Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñu ngi leen di jaajëfal ci topp beeg bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Moom Pape Djibril Fall nekk honorable député ca Assemblée nationale, ginnaaw ay kaddu yi nga xam ne rek yëkkati na ko, ñu bare bari jàpp ne daal nekkul kaddu yu tegginu benn yoon jëme ci premier ministre bu Sénégal, ginnaaw la question d'actualité bi nga xam ne rek Ousmane Sonko doon na ko am faire face à ses députés. Loole nag moom Pape Djibril Fall la mu xam ne rek ginnaaw bi mu jëlee parole di wax ne rek état bi fi nekk daal dañoo war a bàyyi xantalu beeg yambar yambarlu bi. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne daal ñu bëri bëri ñu ngi koy daal di ñaawlu. Moom Pape Djibril Fall mi yëkkati ko jëme ko ci Ousmane Sonko ak gouvernement. Mu mel ne rek kon moom rek saaru kàddu yi nam saaru kàddu yu mel ni miin nañ ko ci moom lool. Loole nag jamono ji ba mu demee ca jàkkaarloo daal na koy rëccu, maanaam daal regretté na ko, di wax ne rek dara taxul mu wax ko lu dul rek bëgg ñu dollee góorgóorlu, waaye itam gën a xam ne askanu Sénégal dañ leen a wóolu, waaye itam ak ñi nga xam ne rek ñoo koy jooytu saa bu nekk seen bët di xonq ñëw ci moom di ko daal di jooytu réew mi. Loolee waral na mu yëkkati yële kàddu, waaye nekk na nag ay kàddu yoo xam ne ñu bëree bëri daal nañ koy ñaawlu. Ni ki démb moom honorable député Pape Djibril Fall moo ko daal di yëkkati jëme ko ci Ousmane Sonko. Ba tey ñu desandi ci mbirum Ousmane Sonko ni ki démb ca diwaanu Assemblée nationale, ginnaaw coow li nga xam ne rek ñu ngi koy nemmeeku wala sax ñu ngi koy wax rek ne dafa daal di am ca fa nga xam ne moo di palais de la République ci digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Ousmane Sonko ñëw na ci mbir mi nag, la mu xamle moo di digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàmm ak salaam dong moo ci xew, ñooy añandoo, di reerandoo, di naanandoo, di waxtaan, dara xewul, jàmm rek la ñu daal di séq. Ñi xamul nag ñooy wax, waaye nag moom ma ngay wax ne rek li ñu war a xam moo di moom liggéeyalul Bassirou Diomaye Diakhar Faye, état maanaam askanu Sénégal lay liggéeyal moom Ousmane Sonko. Loolee ni ki démb rek la ko daal di xamle. Mu nekk nag daal ay leeral yoo xam ne jamono ji mooy li nga xam ne rek jaaxaloon na Sénégal yu bëri, ndax Ousmane Sonko dina tuddanteeg Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag la mu xam ne rek moo di ne Sénégal yëpp dalal seen xel ci ne rek maag Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañu meloon démb la ñu mel, maanaam donte nag bokkuñu ay gis-gis ci politique, noonu rek mooy li nga xam ne mooy politique, du ñu bokk ay gis-gis, waaye nag jàmm ak salaam la ñu seq. Lii premier ministre bu Sénégal moo ko daal di xamle ni ki démb.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna. Beurre de karité lu ama am solo, bari ay njariñ lool. Am na ferñeent A, am ferñeent E ak acide gras yu ama am solo. Dafay dundal der bi ak kawar gi bu baax a baax. Ba tax ma ni yow taax ko ci sa yaram rekk, jëlal rekk nga taax. Dafay dundal der bi ak kawar gi bu baax a baax, boole ci bañ a yàq sa gis-gis benn yoon. Maanaam karité gi du yàq sa gis-gis, waaye itam xeetu xeex inflammation. Moom karité gi loolu rek la ma neexee, xeetu xeex inflammation. Moom bi la karité dafay féexal métit yi, dakkal eczéma bi ba noppi wàññi xonqaay bi. Moo tax mu baax ci der yu sensitif yi wala yu wow yi. Soo ko diwee ci karaw gi dafay dundal, du yàq, ba noppi di ko jox melax gu nooy te baax. Bër bi ak am solo. Yow daal taaxool rek jël
beurre de karité bi nga taaxoo rek.
Lu am solo lay doon. Ma ni beurre de karité dafay tax der bi gën a dëgër ba noppi nooyal li ñu ndaw yi. Mu nekk lu am solo. Soo masaasee ci yaram wi dafay féexal tension sidit yi. Dafay maanaam boo ko taaxee ci yaram wi, maanaam boo ko masaasee ci sa yaram, dafay féexal tension sidit yi ak mettit yu ndaw yi nekk ci yaram bi. Ci gàttal daal, beurre de karité lu am njariñ yu baree bari, am doole indiwaat ndox, waaye gën a rafetal melooy der bi ak kawar gi. Ci gàttal daal, beurre bi mi ngi noonu. Képp ku ci bëgg mën nga jokkoo ak ñoom ci numéro yii ñu leen officiel ci écran bi, muy +1 917 365 31 99. Adresse ba nag moo ngi noonee ma defe leen ci suufu écran bi. Mu nekk karité goo xam ne ñëpp ku yittewoo, ñëpp koy soxla, rawat na yéen ñi nekk ci diwaanu bitim réew nga xam ne sedd bi dafa metti lool ba bay dox di kot kot yi. Isaan rek nga laal bile karité, dootoo ko rëccu benn yoon. Jaa ngeen jëf.